Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Sallallahu ala Muhammad xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Sallallahu ala nuuru Muhammad. Waa mbokk yi, Kun Fayakoun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax, di baalawaat xaq te di rafetluwaat liggéey bi bu baax, di leen wax ngeen abonné tey partagé, di rafetlu bu baax li ñuy joxe, ñi koy def di nu woowaat téléphone, di nu ñaanal, di nu sant, di nu gërëm. Ñun de di ko waxaat barke yenente bi, lépp luñ fi joxe lu wér la, ku ko def gis. Bañ na ko ba sun seen Kun Fayakoun la tudd, te Kun Fayakoun mooy aji nongu ji. Waaw, Kun Fayakoun moom mooy bal bu tàkk, dóor rek mu tàkk, moo tax ñu tudde ko sun seen. Tey nag li leen indil mooy képp ku am xat-xat bëgg ubbeeku wërsëg, nga xam ne sangat bi moom boo xasee sangatu sa léppay doxanoo, dara dootu taxawati. Muy aaya Muhammad rasulillahi walazina maahu asidaau ala kufaari rahmau baynahum. Boo xoolee 22 miim la am, 22 miim la am. Boo xoolee alam nasarax 22 baat la. Boo xoolee suyina li naasi 22 baat la. Boo bindee aaya bi miim yépp, boo ko yaatalee, boo yaatalee masalan tey nga ne Muhammadu, ñaari miima fa ne, miim ba sa kaw, miim ba sa kaw danga fay bind suyina, ci suuf nga bind ci alam nasarax. Ngay demaat deuxième miim ba nga bind fa li naasi, nga bind ci suuf lakk, toppee ko noonu ba mu jeex. Nga wut bërëwërngël ak waswasoor ak juróom-ñaari parfum yu neex. Wallahi ku ko sangoo laa la wax de, boo mëntoon a am ñaar dërëm, fexeel ba sangoo lii, sa lépp dana dox. Moo tax nag tey moom sangat bii lañ leen indi loon, nga xam ne suñ mbokk yi, ndax ñu bari dañuy wax côté wërsëg, ñi ñëw tamit si ñun ñu bari loolu la ñuy jàmbat. Tey ñi fi ñëwoon tey si lii laa leen defaral, te wallahi seen lépp de sotti na.